Ñoŋal gouvernance foncière, maanaam nu ñu yoree suuf si ak it xeex lépp lu jëm ci wàllub mbëkk mi. Médiateur bu République de la République moom nag moo nam rek sukkandiku ci ñi nga xamante ni mooy xarañteef ñu fi ne woon ay gouverneur ngir rek jox nguur gi ay saafara ngir xeex lu ni mel. Moom nag, buñ sukkandikoo ci ay kàddum, mu ne 100 boo jël si ay réclamation yi ñuy jot, 70 ya ci lu jëm ci wàllub suuf lay aju. Buñ ci noppee itam, dinañ wax lu jëm ci wàllub wér-gu-yaram bu Ousmane Sonko mi nga xamante ni mu nga ca prison yi. État du Sénégal muy nag dina def kéem kattanam lu jëm ci wàllub prise en charge médicale, buñ sukkandikoo ci joriñ ji gàlloo lépp jëm ci wàllub yoon di Ismaïla Madior Fall, gannaaw bu mu doon daloo assemblée générale bu UMS, di Union des magistrats sénégalais. Mu ne nag sénégalais yi tey lañ gën a rek jox gëdd justice bu Sénégal. Biñ ci pare itam, dinañ wax lu soxal ak gaal gi nga xamante ni moo bàyyeeko woon Fass Boye dem teere fële ca Cap Vert, jaare kon ca géej ge. Jàpp leen kon ni ñi ci ñàkk seen bakkan, waaye itam ñi ci dund, dinañ leen jël, maanaam rapatriement yi, dinañ leen fa jëlee indi leen fii ci mim réew. Suba ci altine gi lay doon di. Buñ ci pare itam, dinañ wax ci xibaar bi tiré. Buñ ci nuppee, wax xibaar tàggat yaram. Buñ ci paree, xibaar yi buur ñu ñaanalante. Chérif El Bekay Diallo moo fare ci sottes ndikukaay gi, ci kàddu gi Abdoul Aziz Sow Dabakh. Yéen a ñuy teewlu si la rajo Leader. Ñu jëkkee ko ab wopp bi ñuy woowee Crimée Congo fële kon ca district sanitaire bu Foundiougne nekk ci Fatick. Jàpp leen ni kon ni ab waay moo ko amee woon ba jaar ca ñàkk ci bakkanam ci saa si temb. Kon amal nañu plan de riposte ngir rek xool nu ñuy def ba jàkkaarloog lu ni mel, indi si saafara, maanaam muy plan de riposte ak communication bu ñu teg foofule. Jàpp leen kon li kooku la ñàkk bakkanam ci wopp bile, at yam ngi tolloon ci 63, te ab maanaam góor la woon kon, at ya toll ci 63, di fièvre hémorragique Crimée Congo.
Zik FM.
Ni leen ko waxee itam ci bopp xibaar yi, médiateur de la République di Demba Kandji moom nag nee na taxaw na teem ngir sukkandiku ci xarañte fu ñeen ñi fi newoon ci ay gouverneur ngir rek proposer nguur gi yenn ci ay jaar-jaar nga xam ne bu fa jaaree dina gën a mun a ñoŋal lu jëm ci gouvernance sociale foncière bi, maanaam nu ñu yore suuf ci àll mi, waaye itam xeex lépp lu jëm ci immigration irrégulière bi, xale yi nu ñu koy jaaree ci géej gi di dem wutali mbëkk mi. Loole kon mu ngi ko xamle gannaaw ba mu doon daloo association di kuréel yi boot ancien gouverneur yi Sénégal. Demba Kandji ci ay kàddoom ba tey mu ne loolee kon ñoom lépp li nga xamante ni boo xoolee seen réclamation yu jot, 100 boo jël 70 ya mu ngi jëm ci wàllub foncier. Kon boobu lépp collaboration kon dina indi saafara ci lu ni mel, buñ sukkandiko ci moom. Yéen a ñuy teewlu ci la rajo Leader.
Zik FM Dakar.
Ñu wax ci wér-gu-yaram Ousmane Sonko mi nekk ci prison. Moom garde des Sceaux nag di ministre de la Justice xawaxle na ci, yëkkati na ci ay kaddu. Ismaïla Madior Fall wuyoo, mu nga xam ne ni état du Sénégal dina def kéemtalaay kàttanam lu jëm ci wàllu prise en charge médicale am ba dara li nga xamante ni lu ko fa jaaxal du ko fa am. Ñu teew lay kàddoom.
Administration pénitentiaire bi nga xamante ne moo yore kaso yi def nañ ci communiqué. Lu ñu wax ci communiqué bi mooy dañ ne dafa perdre connaissance, ñu yóbbu ko réanimation, Yàlla may na ko tawféex. Te hôpital bi dinañu ne dañ leen ne képp kuñ fa indi te mu nekk ci kaso bi feebar, dañu ne hôpital bi na ko faj ba nga xamante ni Yàlla dina ko mayaat tawféex.
Kàddu yi kon moom Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji gàllu lépp jëm ci wàllub yoon ci mim réew mu ngi ko yëkkatee gannaaw ba mu doon daloo assemblée générale bu Union des magistrats sénégalais. Jaare na fa itam xam le ne sénégalais taxaw nañu tem wala sax léegi sax la ñu gën a am confiance ci justice sénégalaise bi. Moom garde des Sceaux xam le ne itam si jamono ji nga xamante ni ñuy wax ci wàllu politique, ñu bëri ci ay magistrats dañuy faral di jot ay menaces de mort. Mu ne lay xam ni mu ne leen nag ñoom magistrats yi nañu jàpp ni lu jëm ci wàllum indépendance des magistrats am nañ ko ba mu doy sëkk. Alioune Badara Sonko lañ ci àndal.
Donte sax am na ñoo xamante ne saa yu ñu xëyee ñoo ngi saaga magistrat yi, di leen yekk lu mel ni xamee, Ismaïla Madior Fall jàpp ni sénégalais yi ñoom am nañ confiance ci seen justice.
Sénégal, citoyens yi am nañu confiance ci justice, ndaxte tey soo seetloo Sénégal, fi ñuy gën a fréquenté lan la? Mooy l'hôpital pour faju ak justice pour layu. Su fekkoon ne nag justice bi amuñu confiance ci moom, doo fa dem di layu. Mais soo demee tribunal tey day fees dell. Loolu mooy wane ne kat mooy firnde ne.
Citoyens yi, justiciables yi am nañu encore confiance ci justice.
Moom garde des Sceaux, ministre de la Justice, di naqarlu yenn magistrats yi nga xamante ne jamono ji dañuy dem ba di leen menacer de mort.
Malgré les menaces de mort.
Donte sax ñoo ngi leen di xoxatal, di leen bunduxataal, di leen menacer de mort, ñoom ak seen ay njaboot, justice bi taxaw na temm ngir def liggéeyam ci anam bu mucc ayib.
L'état de droit a été sauvegardé.
En tout cas, moom garde des Sceaux, ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall moo ngi yëkkatee yile kàddu ci ab cérémonie assemblée générale Union des magistrats bi nga xamante ne moom la doon présider ca Saly Portudal. Cérémonie boobu nag ñi gis fa teewaay ay membres yi nga xamante ne dañoo fare ca Assemblée nationale, au Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique, social, environnemental, Conseil constitutionnel, Cour suprême, Cour des comptes ak cours et tribunaux ak yenn acteurs yi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllu justice. Alioune Badara Sonko moo doon jokk ak yéen depuis Mbour pour la rajo Zik FM.
Alioune Badara Sonko. Ci contexte politique boobule ba tey, njiital Union des magistrats sénégalais mooy sàkku ci ay ñooñam ñu taxaw teem gën a déggoo ngir rek mën a rafetal xar kanamu justice Sénégal wala sax défendre ko bu baax. Ousmane Chimère Diouf lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Suñu biir dañoo war a manko nekk benn, parce que kër goo dem aussi li koy doxal mooy manko nekk benn. Kër mënul xañ ne ku nekk jaar sa yoon, loolu baaxul. Il faut que magistrat yi ñu tàmm toog di waxtaan, tàmm toog di xool lan moo taxoon ñu yëkkati suñu loxo waat, parce que loolu aussi lu si am solo la. Magistrat mënul liggéey te waatul. Lu ñu am am diplôme, tant que yëkkati wuñu suñu loxo waat, mënuñoo liggéey. Donc loolu symbole la si ñun. Li taxoon ñu def ko nag, parfois dañoo war a toog ñu dellu si waat si xool ko.
Ousmane Chimère Diouf moom la ñu tabaat kon mu war a jiite kuréel googu du UMS, Union des magistrats sénégalais. Yéen ñuy teewlu sur la rajo Leader. Nu ñu leen ko waxee ci bopp xibaar yi, ak gaal gi bàyyee ko woon Fass Boye bëggoon wutali bu ci réew jaaree ko ci mbëkk mi. Jàpp leen kon ni ñoom nag ñu ngi mujjoon teer fële ca Cap Vert lañ leen mujj gisee. Rapatriement ñi nga xamante ne jot nañ ci dund ak it ñi ci faatu, suba ci altine gi la ñu koy amal. Buñ sukkandikoo ci Massambay, notable la ca quartier ga nekk foofee ca Fass Boye, dinañ ko amal nag jaare ko ci ab avion militaire. Ñu wax ci wàllub màggal Tuuba gi. Askan wala sax taalibe murid yu fare fële ca Rufisque, ñoom nag ñoo amaloon nag ab marche, lépp ko ñu teg ko ci jàmm, woo askan wi ci jàmm waaye itam ci dal ci mim réew. Fu nekkoon la ndaw ñi bàyyeekoo ci kuréel yi jaar sax ci avenue Cheikh Anta wala sax Cheikh Ahmadou Bamba ca Rufisque nekk, wala sax bu dox diggante commune bu Rufisque Est ak Rufisque Nord ci yoonu Sangalkam bi, jaaree ci nag amal ab seen marche jàmm boobule. Ñi nga xamante ni ñoo yor liggéeyu grande mosquée mouride bu Rufisque jaaree nañ ci boobule marche ñaax ndaw ñi ñu gën a dugal seen loxo ci liggéey bi, ndax finition yi rek la ñuy dese liggéeyu jumaa joojule. Cheikh Ahmed Tidiane Seck lañ ci àndal.
Gannaaw ba ñu weesoo objectif 313 ci ay ndaw yu bàyyeeko ci ay kuréel, communauté mouride bu Tëngéej amal nag marche dëppale ko wàllu jàmm. Modou Mbacke Gueye moom mooy représentant xalif bi Serigne Touba fii ci Tëngéej.
Ren dañ koo teg ci jàmm, ndax bu jàmm amul safar du am, màggal du am, gàmmu du am. Kon ci jàmm lañ ko teg. Jàmm jooju nag ñu ngi ko tàmbalee ci Serigne Touba. Serigne Touba liñ ko sonal ci 8 at ba mu dellu si waat Sénégal, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie 5 at, yóbbuwaat ko Thièyeen 7 at, delloosi ko fi Njaareem résidence surveillée lu mat 15 at. Su wëlbati ko woon tey ne nan fayut ak tubaab yi, kon dana metti lool. Kon lu waay di def na ci jiital jàmm te xam ne jàmm moo ko gën.
Mbooloo mu takku jaar ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Tëngéej daal di wutali jumaa ju mag bu murit bi fii ci kër Serigne Touba.
Projet bi 1 milliard 100 lañ ko xayma woon, waaye biñ calculé avenant yi rek ñun dèjà dinañ romb 2 milliards. Kon àdduna mooy doxee noonu, mënuñu jeexal nag taw duñ ci woote, waaye liggéey bi nag ndaw ñi lañ si jiital ak suñu am na jàmm yi ne ci dëkk bi, mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, ndax li ci des ab pas-pas rek moo ko yeggale, ndax pas-pas moo ko jëlee fa mu fañ ko tàmbalee ba egsi ba fii. Kon nag ñu ngi ci woo dëkk bi yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo jullit yëpp. Ci gàttal bu ci ne daal man cee dugal sa loxo ndax mën a yegg ci temps yin ko délai yin ko appaloon.
Waajal jëm ci màggal bu mag bu Touba bi, taalibey murit yi Tëngéej teg nag jéego bu njëkk bi wane nañu ànde wëy ci kàddu di message ba nga xam ne moom la xalif général kulu murit daal di nag biral ci atub ren ji. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Tëngéej, Zik FM.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ñu bàyyeeku Tëngéej ci wutali Touba. Ba tey ñu wax ci wàllu wàccaayu màggal gi.
Te desandeekum ci Jannatul Maxwa. Ku ne Jannatul Maxwa xam ne nag foofee mooy fiefu canta ku ni jamono ji kon ñu ngi ci dalloo res contribution individuelle yi, ku nekk ak li ngay indi foofule. Canta ku ni kon namm nañu amal 18 safar bu mucc ayib. Njiitu canta ku ni nee na kon li nga xamante ni mooy ndono Cheikh Béthio Thioune bi, ñoom dinañu ko wéyal ci lépp. Abdoulaye Diagne.
Màggalu Tuuba di bisub cant, cantaakon yi def ko seenug moomeel. Jawrin universel Ibrahima Diagne.
Ak cant yàgg na si alxuraan. Tey jii ñu ngi indi addis yi wax fa ko yàlla teg, waaye révélation bi ci ni ñu ko war a defee ak fa yàlla teg ak dayoog cant, daa mel ne sëñ Saliou si moom la ko jaarale. Sëñ Béthio nag ku ko xam xam fa mu teg màggalu Sëriñ Tuubaa.
Mu jaraloon ko lu ne.
Ñëw siyaare sëñ bi, indil koy nag. Digal li gën a kawe nag si murit mooy màggalu Tuubaa. Ba li muy xat-xat-xat ak conjoncture bi, fexe nañu ba am loo xamante ni weesu na la woon daaw. Ñu ko si sant nag la loolu lépp ndimbalam. Suñu yéene mooy fexe ba bu bisu yegg seetee ñu dàqal leen gétt.
Ki jiite cantaakon yi di rafetlu jëf ju ni mel, Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Sama xol nag sedd na. Dinañ dem ba boo deful ndànk nag yi may doon dem di jëndi, dañ koy dàq di ma ko indi. Ah, danañ ci yegg si.
Jamono yooyu la yitte cantaakon yi doon fexe ba bisub 18 safar bi yemb fawxo bépp bu fi mës a jaar ne ay junni nag ak i gileem dàq nañ leen jëme leen Jannatul Mahwa, doon lu ndonay Cheikh Béthio yi rafetlu lool ne màggalug ren gi dana gàcceel bépp bu fi mës a jaar. Abdoulaye Diagne, Touba, Zik FM.
Abdoulaye Diagne ci tënk ci wàllub sport di tàggat yaram. Jàpp leen kon ni Teungueth FC moom gagné na rek premier kubam bu njëkk ñeel ligue bile. Moom nag mu nga ca daan rek ñii di waa Stade de Mbour gannaaw tiro bi yi ñu fa doon amal. Ñu xuus wëtali xibaar biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Xibaar biti réew, fële ca Niger lañu koy dooree ak njiital junte bi. Moom nag nee na dina amal ab waxtaan foofee ca dëkk bi nga xamante ni ñëpp dinañu ca bokk. Fii ak 30 fan dinañ ko fa amal. Abdourahmane Tiani xam le ne itam ni transition ba dinañu ko amal, waaye nag du weesu sax lu 3 at, ndax moom nekkul rek taxaw wala sax mooy ci nguur gi moo ko tax a jóg. Muy ay kàddoom, moom mi fa nekk njiital junte bi le foofee sa Niger. Jóge fa dem ca Somalie. Njiitu réew ma moom nag nee na lu mu bëgg mooy ne fexe ba islamiste Shabab yi jóge ca réew ma ñoom ñëpp fii ak 5 weer yi ñu jëm, wala sax bu fekkee ñoom ñëpp jógewuñ fa, ñu yóbbu leen wala sax ñu gën leen a wàññi ci zone yi nga xamante ni nañ fa lañ nekk, ñu isolé leen ba duñu amal askan wa benn problème foofee kon ca Somalie. Xibaar yi bi ci réew bi kon moom.